Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax rek, am mbégte, contentement di janow yéen rek fii ci seen chaîne AB Numérique TV, ci seen biir émission bu bees bi nga xam moom mooy Kër Mado. Nag ngeen daal di ciy ànd ak man Sista Mado, mu daal di leen koy defal. Mu am sama appartement nag boo xamante ne dama ci dara sama invité nag, muy artiste bi, muy mbër bi, tout ce qui est culturel rek ci lay wëy ànd ak yéen ci seen biir émission Kër Mado.
Man de abonné naa AB Numérique TV, Kër Mado. Ah, man abonné naa AB Numérique TV, moom laay bége. Télé baa ngi nii, ku bëgg lu leer mbaa di la leeral dang fay abonné AB Numérique TV. Waaw, su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg AB Numérique TV, ne ci xef yi, ne ci xol yee ko gën. Maa ngi ci biir, dootuma dem, ah, dootuma daw, moom lay sagoo. Kër Mado lay bége, ñëw naa fi ñu teral ma. Waaw, teraanga yee waral berneel yi koy teral yaa ko moom. Kon man maa ngi dellu réew ma, dinaa leen jox yóbbal yéen ñi abonné leen ci télé be. Waaw, AB Numérique TV laay sagoo yow.